Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
Góor ñi ñoo nekkoon sama xarit. Léegi bon, may dem di dem, nekk ci basket bi, nekk ci taekwondo bi, nekk ci dugg salle bi, ma dem ba sama yaram yi commencé dagg genre. Après nag benn jour ma xool xool ba ci yàgg, ma ne lii il faut ma arrêter benn sport bi, di sol ay tubéy, di dem def di léttu ay mèches, di def ay déchiré genre. Man daf ma daan jaral ma jógee Kennedy dox dem Colobane, solantewul noonu, jënd tubéy 2500 par exemple, fay encore 500 pour ñu déchirer ma ko. Wala ay short rek laa doon sol la plupart, vu que basketteuse laa woon. Dama doon dem aussi def yoo xamante ne je peux dire que jullit warul di ko def, relation hors mariage yooyu noonu. Man góor daan ma ko woon nuyu, man accolade laa doon def. Franchement man mënuma woon, dama ñëw rek songu la, noonu laa meloon. Léegi nag Yàlla dogal bi ma amee BFEM Kennedy laa amee BFEM, après si lañ ma orienté lycée Kennedy. Ma ne léegi comme te lycée Kennedy dafa sori, bàyyi ma orienté waat fële Delafosse. Si laa demee Delafosse, commencé mosquée bi foofu noonu, macha Allah, waa MD ñuy ñëw chaque jour, dañ doon def bayaan classe. Bu ñëwee classe bi, may toog si kanam nag, bu ñëwee classe bi wax wax wax, expliquer lu bëri si seconde bi de. Mais teewul 31 décembre bu mu ñëwee, dama dem léttuwaat samay mèche yu gudd, jënd samay tubéy yoo xamante ne après man ak sama xarit ñu loué AP affaire yooyu noonu, ay bal yooyu noonu la rek. Après loolu bi 31 bi jàllee nag, ma gis ne que man li ma nekk nii mooy loolu. Te man dama doon déglu tout le temps musique, may fóot, may raxas, may def lépp, musique laa doon déglu. Même bu ma wéetoon ni musique laay teg di déglu. Affaire bi dama doon gaaw a énervé, man da ngay wax rek ma énervé. Loolu tamit te man dama bëri xadar comme ni ma mel nii, comme kii nu mu wax, je suis dur, man noonu laa mës a mel. Début bi métti woon na parce que sama yaay accepté wul woon ni ma jékkee saa yi changé sama garde-robe, di sol ay jilbaab, affaire yooyu noonu, bëgg ko woon noonu. Mais après si laa ni ko man lii laa bëgg, moom mu dem ba xam ne lii laa bëgg. Bu ma commencé di def samay rappel, des fois dama doon woo sër yi, dajale leen suñ kër, di def ay rappel rien que rek pour wan sama yaay ni que lii mooy yoon bu baax bi. Noonu laa demee di intégré si ay groupe, di intégré si ay groupe ba dal si fii nii di dem ba affaire bi daal créer benn problème boo xamante ne je peux dire que man sama yaay bu ko yëgoon rey na ma, parce que dama ko boole moom genre ñu loué appartement comme xale góor yi ni ñuy def buloo affaire yooyu. Mais bon, après daal je regrette acte boobu moom, je regrette.
Xale yu jigéen yi nga xamee ne alhamdulillah tey noppi nañ pour jël kol gu jot pour teg ko seen yaram bi, nëbbu seen yaram, def ko jaarale ko ci Nisaa u Baytul Atfal. Loolu alhamdulilah mbégte gu rëy lañ ci am ci gis ay jigéen yoo xam ne jigéenu lislaam.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan sunu borom defal ñu fi dunya wal axira xasana, wante saxal ñu ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna gi nga xam ne leer la, njub la. Li suñu borom subhanahu wa taala di wax rek: waxul jaa al xaq wa zaaxa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Waxal ne dëgg gi dikk na. Suñu borom te mu ngi wax naan: xul laa yastawi al xabisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabis. Suñu borom mu ngi wax naan li nga xam ne mooy sobe ak li nga xam ne dafa laab tey duñ yem, donte ne yem na la bari waayu li nga xam ne mooy sobe. Mooy dëgg topp alxuraan ak sunna du yem ak topp ay caaxaani tasawuf yi nga xam ne même seen programme yi ñu tuddee programme religieux sax, boo fa demee da nga fay fekk ay nit ñoo xam ne dañoo tabarruju. Même ci programme yooyu tamit ci ngay fekk ñuy joxante ay rendez-vous yoo xam ne rendez-vous yu doy waar la, yu caaxaanu la, yoo xam ne dafa am ku doon expliquer, mu ne dafa dem ci benn woote yi gars yi di woote ci kër la, kër gi këru mun nañ ne kilifa la comme ñoom niñ koy waxee, wante boo demee ci kër gi, ci biir kër gi dafa am ay néeg yoo xam ne dafa mel ni porte yi dañ ko def comme porte yi nga xam ne mooy nekk ci boîte de nuit yi. Porte yi dañ koy uuse, nga xam ne yow de sorte boo nekkee ci biir Day fermé wu quoi, musique beeg yooyu yëpp du génn. Mais da ngay gis ne ci biir kër goo xam ne këru kilifa la, ñu ne si seen daje yooyu foofu la ñuy joxante rendez-vous. Mais boo fekkee xale yu góor yi, xale yu jigéen niñ nekkee ci biir néeg yooyu, da ngay jommi, da ngay waaru si Yàlla. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo fay nekk ak ñoom, suñ génnee gars yi di leen raamal ak di leen di bërëngu ci kaw suuf rek, luñ indi di leen ko jox. Muy wane ne loolu noonu nga xam ne moo jëmbat loolu ak lii nga xam ne mooy alxuraan ak sunna, nga xam ne boo demoon seen jotaay sax, fa góor ñi nekk ak fu jigéen ñi nekk duñ bokk, duñ gisante, mën nañoo bañ a gisante. Waaw, xawma laa nag bay leneen di ci am. Wante boo xoolee xale bu jigéen bii di expliquer, te lii nii moom la, kaawam la moom kese, wante ça c'est des multitudes de cas. Waaw, man damaa xam ñoo xam ne damaa dund ak ñoom, lu mel nii lañ dund laataa ñoo dund sunna. Waa kay, laataa ñoo dund sunna, muy wane ne sunna moom leer la. Waa kay, te dafa ñëw di defar nit ñi, ay résultat am nekk loo xam ne dafa leer naa ñi nit ñi gis ko. Waa kay, maanaam liñ ne fàng kenn du ko jeex. Waa kay, kenn du jeex loo xam ne daf ne fàng. Kon résultat bi nga xam ne daawa bi def na ko, dafa ñëw defar li nga xam mooy société. Ku defar benn jigéen, kooku defar na société. Wante nag li nga xam mooy alxuraan sunna ñëw na defar ay mbooleemi ay junniy junniy góor ak ay junniy junniy jigéen. Ndaxte programme la boo xam ne programme bi mu nga bawoo ci la nga xam mooy sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind. Waa kay, mu ngi wax naan alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Sunu borom mu ne ndaxam ki nga xam ne moo bind xamut, ki nga xam ne moo bind moo xam. Kon ki nga xam ne moo am jàngoro day dem consulter ki nga xam ne mooy médecin généraliste bi, ñëw xool ko, jàpp ne lii de symptôme yi lii moo koy waral. Bu si jaaxlee mu dem jël spécialiste jox ko, mu daal di def li nga xam mooy traitement yi ci war, kooku am saafara jàngoroom googu daal di saafara. Sunu borom bi nga xam ne nag moo bind jaam yi, moom moo nga xam ne mooy al latiful xabir, mooy ki nga xam ne moo ñeewante jaam yi, wante mooy ki nga xam ne dara wump ko. Kooku moo jël programme bi nga xam ne mooy defar kaw suuf, jox ko li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngiree mu génnee nit ñi ci réeruk bépp li nga xam mooy ñaawteef. Waa kay, ca ñaawteef yooyu seen ndey mooy li nga xam ne mooy bokkaale ak bidaa, jëme leen ci leeruk xam Yàlla, weetal Yàlla ak jaamu Yàlla, wante sori bépp li nga xam ne mooy fawaax la ak munkar ak lépp loo xam ne dafa ñaaw, ñu daal di koy sori. Kon nit ñi nañu gën a fëx jëm ci la nga xam mooy sunna te bàyyi li nga xam mooy bidaa, loo xam ne mën nga caa nekk ay at dara du la ko jëriñ. Waa kay, dara du la ko jëriñ, dara ci sa diine doo ko xam. Bal da ngay nekk koo xam ne fitnaal bi ngay fitnaal nit ñi rek, yow loolu suñ borom su la ko fayee boo moytul sa mujj du baax. Waxuma laa nag yow sa jëmmi bopp, maanaam bàkkaar yi ngay def, bàkkaar yi nga xam ne yaa koy def, maanaam dafa nekk loo xam ne boo ci nekkee comme li ñuy wax rek, lu bon moom dafay woolu bon. Waa kay, dafay woolu bon. Yéen saa sallam moo tax mu doon wax naan ki nga xam ne day toog ak ku baax ak ki nga xam ne dafay toog ak ku bon, mu ne mu ngi mel ni ki nga xam ne dafay toog ak jaaykatu parfum ak koo xam ne day toog ak ki nga xam ne dafay ëpp kat ay mat. Waaw, kii moom bu la jaayul parfum dina la may, wala bu la jaayul may la xetu parfum gi dina la xeeñ. Waa kay, mu doon lu neex. Wante kee moom bu lakkul sa yére fett fett yi jàll, saxaar gu xasaw dina la xeeñ. Kon toog ak waa sunna, ànd ak waa sunna bokkut ak ànd ak waay bidaa. Kon nañu sori ñooñ bidaa, sori ñi nga xam ne dañuy xirtal nit ñi ci seen bopp, jëriñoo nit ñi wante duñ leen jëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Yaa Aba Ibrahim, macha Allah, sa audio bi am na solo lool, am na solo lool. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala dafa yërëm jaam ñi, wax na ko. Yàlla daf ñëw yërëm. Yàlla bu sañoon kenn du dugg safara, ndax daf ñëw yërëm. Gis nga, li lay won ne Yàlla daf ñëw yërëm mooy nit day dund lu tolloo 40 ans ci lu bon, topp bànneexi bakkanam, seytaane di ko wëndeel, lu bon lu nekk mu def ko, ba mu dese ko lu tolloog 20 ans wala 10 ans wala 5 ans wala un an, mu tuub, Yàlla jéggal ko bàkkaaram yi paase yépp. Mbokk yi, nañu imaginer su fekkoon ne tey doomu aadama sa moroom moom moo dëkk di la tooñ, Benn nit moom moo dëkk di la tooñ, léegi rek nga bàyyi ko, dootoo jëmale ci moom benn cofeel. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala li lay won ne doomu aadama Yàlla lañu war a jaamu. Yàlla danga koy tooñ mu sàkk la di la wërsëgal, nga koy tooñ mu continuer di la wërsëgal, continuer la may la wër gi yaram, continuer may la xaalis ak bépp xeeti wërsëg. Te pourtant yaa ngi nekk di ko tooñ de, waaye boo jéggaloo moom mu jéggal la. Lii nag sufiyanke yi war nañ cee jànge, war a xam ne ñun duñu seeni noonu. Liñ leen yéene mooy ñu mel ni ndaw si nekkoon ci lu bon, doon def lu bon, di wax lu bon, di organiser lu bon, bàyyi ko di def lu baax. Waaye léegi nag yow mi nga xamante ni yow yaa leen bëggal lu baax lool noonu, ñoom noonu la ñuy lay def, noonu lañ lay def, bëgg nga bàyyi leen ci melokaan boobu noonu ñu continuer ci. Waaye ñoom duñ ci yem sax, ñu ciy woote, ñu bëgg tamit nga noppi ci. Kayfa yakunu hada? Loolu nu mën a nekkee? Yow nga nekk ci lu bon loo xamante ni boo ci tasanteeg sa borom Yàlla mbugal la. Ay nit ne ñoom dañuy fexe naka ngay def pour génn ci loolu, nga ne déedéet, ñooñu bu ñu wax, waaye nga tegaat ci ne yow da ngay tasaare sa lu bon loolu. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan baada audu billahi min asheytaani rajim, qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim, qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatuu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamii'an innahu huwa alghafuru rahim. Yàlla mu ne yéen sama jaam ñi nga xamante ne da ngeen a jéggi dayoo, 40 ans, 50 ans, 60 ans, 20 ans, loo xalaat ci ay at yaa ngi koy def lu bon, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mu ne laa taqnatu min rahmatillah, bu leen désespéré, bu leen découragé ci yërmande Yàlla. Yàlla mu ne inna Allaha yaghfiru dunuba jamian, Yàlla day jéggale mboolee mi bàkkaar, mboolee mi bàkkaar. Kon li Aadi Ñas waxoon loolu dara du ci dëgg, ne Yàlla soo fenee lu tolloog 100 yoon wala lu ko ëpp, chaque année benn yoon la lay jéggal, benn bàkkaar la lay jéggal, bàkkaaru fen. Yaa jaahil, yaa xatal lu yaatu yërmande Yàlla. Yàlla ne inna Allaha yaghfiru dunuba jamian, man damay jéggale mboole mi bàkkaar, ba bokkaale sax da cee duggaale. Ku ko deewaalewul, boo ko tuubee laataa ngaa dee, Yàlla mu ne dama la koy jéggalaale. Xattaa ba ci rey nit, xattaa ba ci njaaloo, xattaa ba ci leneen ak leneen, limal bàkkaar yépp bu la neex, Yàlla da koy jéggale. Ba pare du yem foofu, léeg-léeg mu jéggal la sax soppil la ko ay tiyaaba. Wax na ko ci suratul Furqaan. Kon Yàlla kenn waru koo wecce kenn wala lenn ak lu mu mënti doon. Loolu lu mu màgg ci sa bët, na doon sëriñ, na doon jinne, na doon yonent, na doon malaaka, na doon lu nekk, waaye Yàlla place am lañ koy jox, kenn du ko jëndeeg dara. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokku groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Xiyaakum allahu wa bayaakum, ahsanu ilaykum.
Naam, cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, yow mi ñu indiwaale sa audio. Dama topp sa audio di ko déglu, mais audio bu ma romb rek si yow damay dégg nga ne mandu leen, mandu leen, te loolu nekk terme boo xam ne yàgg ngeen di ko jëfandikoo yéen. Mu nekk te lu ma jaaxal, lan moo tax ngeen koy faral di jëfandikoo ci place bu dul place am? Ndax mandu leen day, su fekkee da ngeen koo bëgg a jël, maanaam askanele ko wala féetale ko ci nit ki def lu juyoog alquran ak sunna, nit ñi dénoncé ko ne lii dafa juyoog alquran ak sunna, loolu nekk ñàkk maandu, kon daf may jaaxal. Ay di lu lan mooy maandu? Maandu mooy nit ki jël lenn lu ci nekk teg ko fa mu war a tege. Loolu mooy maandu, te mooy jël lenn lu ci nekk teg ko fi mu war a tege. Loolu di benn melokaan ci suñu melokaanu boroom jalla wa ala. Yenent Yàlla Muusa alayhi salaam ba mu koy melal dafa ne rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu thumma hada. Sama boroom mooy ki nga xam ne lenn lu ci nekk dafa jël fa mu war a tege mu teg ko fa. Loolu mooy maandu te ñi maandu dëgg-dëgg mooy ñiy wéetal Yàlla. Adalul adlu mooy lan? Almuwahidun, ñi nga xam ne dañu jël akku Yàlla jox ko Yàlla, jël akku mbindeef jox ko mbindeef. Yéen ñiy jaawale akku mbindeef ak akku Yàlla, loolu mooy ñàkk maandu, mooy tashabbahul xalq bil maxluq, jël maanaam mbindeef nuróole ko aji bind. Loolu moom mooy seen muskila. Da ngeen di jël ak bi borom mbindeef yi moom ngeen jox ko mbindeef. Loolu mooy ñàkk maandu nag, loolu la ñuy wax ñàkk maandu. Moo tax Yàlla leeral ko ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Yàlla dafa digle maandu. Ay mooy lan mooy maandu foofu? Mooy ñu jël akku Yàlla jox ko ko, jël akku mbindeef jox ko mbindeef, bañ a jaawale akku Yàlla ak akku mbindeef. Mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waa Tijaan bi moom mi ngi def jëfu ibaadu yi de. Ibaadu yi li ñuy faral di def loolu lay def de, mooy di diingat diingat te moom maandu, comme ni ko Tijaan yi di waxee ak murid yi maandul. Waaye nag li mu wax nii, lii rek moom mooy maandu te nag bu fekkee ci ñun, waaw, bu fekkee ci ñun moom li moom maandu te la. Waaye su fekkee ne ci nitu tarixa yi moom diingat la, ñàkk a maandu la. Te ñun ñoo dëppoog texte yi, ñun ñoo dëppoog dalil. Ndax maandu dëggantaan moom mooy lu nekk nga teg ko place am, lu nekk rek nga teg ko place am. Te sëriñ bii nii li mu wax mooy xalif généralu murid yi, li mu wax nii dug maandute, ndax tegu ko place am. Yowmal xiyam Yàlla moom moo fay dogal. Yàlla mu ne wal amru yowma idin lillah. Kon su fekkee ne Yàlla moom mooy maaliki yawmi diin, mooy buuru bis pénc, ba pare di fa dogal, mu wax ñu ne foofu noonu kenn du fa wax lu dul koo xamante ni Yàlla da koo jox ndigal pour mu wax. Naka noonu tamit Yàlla mu wax ñu bis boobu nit ñi dañuy jàqare, dañuy jàq, dañuy tiit. Mbir yépp ci loxo Yàlla la nekk. Nee na doo fa dégg sax lu dul ay hams. Nit ñi dañuy mel ni ñoo xamante dañoo toog ci nen. Gis nga nit ki su fekkee ne exemple da nga gis benn ginaar wala nga gis benn lenn loo xam ne day nen daal, da ngay gis na muy toogee ci nen yi, nga xamante ne du toog mbapp, waaye toog toogaayu jóg, nga xamante ne toogul jógul. Nee na keroog yowmal xiyaam nit ñi noonu la ñuy toogee, mooy suratul jaasiya, wa tara kulla ummatin jaasiya. Kon sëriñ bi bu taxawee ne jour boobaa bu Yàlla taxawee ne ku ko ne Yàlla sax day taxaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ne, nee na mu dem sëriñam taxaw ne mu dem ci sëriñam, mel ni que ne moom la mu fay def ci coobare boppam la koy defee. Foofu nekkul ne ku nekk sa coobare bopp nga fay defee de, déedéet. Foofu Yàlla moom mooy joxe ndigal, ndigal yi Yàlla moo koy joxe. Kuy dem safara moo naan la jaaral nii, Kuy dem àjjana moo naan la jaaral nii. Kon boog wal amru yawma idin lillah. Kon lii nekkul maandute la mu wax ci bés pénc. Waaye nag li ko tijaan bi tontu, loolu moom maandute la, parce que loolu xeetu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la, ndax da ngay wane ne yow am nga sañ-sañ fële keroog bis pénc, te foofu noonu Yàlla moom moo yore sañ-sañ yi, Yàlla mooy joxe sañ-sañ yi, te Yàlla waxul ne sëriñ bi jox na ko sañ-sañu pour mu tànn dem ci maamam mi ngoog. Kon lii bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Léegi nag bu fekkee ne nag ay kilifa ñoom ñooy toog di wax lii nag, moo tax taalibe yi tamit yii lañu roy rek, yii lañu roy rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci murid saadix, murid sax waxuma la ak murid saadix, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi tamit mooy tijaan bii tamit, mbir mi warul yem fii de, mbir mi warul yem fii de, dafa war a laaw. Dëgg moom boo koy wax bu ci xàjj bu ci seen, ndax yéen seen tarixa boobu noonu ci gént ngeen ko fondé. Waaw, ci gént ngeen ko fondé. Maa ngi juum sax naan gént, waaye ci yaqazatan, comme ni ko Oustaz Alpha waxee ne Cheikh moom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génnee ci xabram ñëw fekk ko fa mu toog wala fa mu nekk, jox ko wirdu salaatul faatix ak ngëneel yam ko jox. Te loolu yonent bi ba muy dem waxuñu ko. Gis nga axiru zaman bii ñu nekk si, bii ñu nekk nii, nga xamante ni sore na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi nekkee. Yonent bi xibaar nañu ay alaama, ay màndarga yoo xamante ni ne yii bu ñëwee xam leen ne bés penc jege na. Bàyyiwul yooyu. Kon naka lay bàyyee bii nga xamante ni jaamu Yàlla la? Ñoom tiijaani bi ñu yor nii jàpp ne seen àjjana ci la nekk, jàpp ne si la leen Yàlla di musalee ci safara. Kon moo lay wan ne lii waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu amul la. Pour ñu rafetal wax bi, waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu amul la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu maandoo, ñu koy wax al amin, koo xamante ni da nga am, da nga wóor, te bañ ko koy wax sax fekk boobu yónnee guñ ko ko, nan ko al amin, kuy dénkaane di ko dénk, ndax ni mu wóoree. Yàlla subhanahu wa taala bu ko dénkee ne ko jottalil ma diine gi, ndax koo xamante ni dafa wóor ci bëtu nit ñi rek, mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku rawul pour mu wóor ci Yàlla subhanahu wa taala. Si ci Yàlla la war gën a raw mu wóor ci moom, mi ngoog. Te Yàlla mu ne inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Amaana lañu Yàlla dénk mooy ñu jaamu ko. Kon bu ñu ko wor Yàlla subhanahu wa taala, wor Yàlla moom mooy mu wor yeneen, mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne topp leen ko, wa in tuti'uhu tahtadu, kii laa yónni, kii mooy sama ndaw, lépp lu mu wax maa ko wax, lu mu def moom ngeen war a def, lu mu bàyyi moom ngeen war a bàyyi, moom moo war a nekk seen modèle. Yàlla indi ñu ci kaw suuf ba pare nga war ko dem toppi keneen koo xamante ne waxuloo ko, muy Cheikh Tidiane wala ñeneen ñëpp. Waaw, waxuñu nag nga topp koo xamante ne nag moom lam lay jàngal mooy li Yàlla jàngale, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Su boobaa da nga ko topp rek, waaye xaqiiqatan Yàlla nga topp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga topp. Barakallahu fikum.
Macha Allah, axi karim, barakallahu fik wa jazakallahu xayran. Wallahi misaal bi am na solo, wante suñu borom subhanahu wa taala moom comme ni mu koy waxee rek, wallahu raufum bil ibad. Suñu borom subhanahu wa taala dafa yërëm li nga xam mooy jaami. Boo ñëwee ci aaya bi la mu ngi wax naan qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru zunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Kon suñu borom subhanahu wa taala mu ngi woo ay jaamam ci guddi ak bëccëg.
Suñu borom subhanahu wa taala guddi dafay woo jaami ñi nga xam ne ñoo doon mooy Yàlla ci bëccëg, ne leen ana ñi doon mooy Yàlla ci bëccëg, ñëw leen ma jéggal leen. Bu guddee mu ne ana ñi doon mooy Yàlla ci guddi, maanaam bu guddee mu ne ana ñi doon mooy Yàlla ci bëccëg, ñëw leen ma jéggal leen. Kon suñu borom subhanahu wa taala dafa ibbi li nga xam ne mooy buntu yërmande, yërëm jaami, wante wërsëgal leen, di leen wërsëgal tuub, wante di leen te comme niñ ko doon waxee rek, ñi nga xam ne dañoo am jaar-jaar bu ñaaw boobu noonu, bu ñu tuubee, suñu borom subhanahu wa taala mu ne illa man taaba wa amana wa amila saaliha, suñu borom mu ne ñooñu dafay soppi seen ay ñaawteef def ko li nga xam ne mooy ay xasanaat, def ko lu baax. Kon yaa ngi doon misaal ci ne koo xam ne dafa dund 40 ans, 40 ans yooyu yëpp mu def ko ci lu bon, mu tuub Yàlla jéggal ko. Yàlla du yem ci jéggal ko, wante dafay soppi la 40 ans yooyu lu bon loolu mu daal di koy defal lu baax. Kon Yàlla nañ suñu borom wërsëgal tuub. Ok, Yàlla nañ suñu borom wërsëgal tuub. Am na solo. Waaye gis nga de misaal bi ngay joxe tamit ci ñi nga xam ne moo dox suñ digganteeg ñi nga xam ne dañoo wàcc yoonu Alxuraan ak sunna, lii rek lañ leen ëmbal de, mooy yërmande lañ leen ëmbal. Ndax yërmande gi nga xam suñu borom yërëm na ko jaami, yërmande googu moo nekk ci ki nga xam ne tamit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la yërëmee ñi muy woo. Mu ne maa ngi mel ni ak ñi may woo ñoo xam ne dañoo taal ab sebbu safara, ay gunóor di naaw di dugg ci sebbu safara googu, man maa ngi ñëw di leen ëpp di leen fekk. Wante nag am na ñoo xam ne dinañ forcer ba dugg ba tàbbi safara, wante moom dafa ñëw di leen fekk pour ñu bañ a tàbbi safara. Kon tamit woote bii tamit noonu la mel rek, dafa ñëw di fekk nit ñi, waa kay, ñu bañ a topp li nga xam ne mooy yoonu seytaan. Wala tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen topp yoonu seytaan. Yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci yoon bi mboolo seen, topp leen yoonu Alxuraan ak sunna, bu leen dugal bopp rocci làmmiñ, bu leen ŋarale. Waa kay, wante nag weex leen tàll tàll tàll, wante bu leen timpi tàmpa, wante bu leen ñuul. Waaw, loolu mooy mbir mi. Kon nañu ñëw soobu ci sunna. Waa kay, suñu borom subhanahu wa taala, maanaam misaal bi ngay wax ni ci ki nga xam ne mooy woote ak ki muy woo, misaal bi boo koy xoolaat da nga koy gisaat ci ki nga xam ne mooy faje ak ki muy faj. Gis nga docteur bi ni mu yërëmee ki muy faj, wante léeg-léeg sax ki muy faj moom mën na kaa wéq wala mu koy wax ay wax yu ñaaw. Waaw, ndaxte maanaam métit bu muy daj, wante nag kii bëggalu ko lenn lu wér-gu-yaramam. Maanaam boo amoon benn plaie, benn góom wala benn taab, dem ñu la koy fajal, di nga yërëm, di nga wax lu nekk ki nga da nga ne kii moo soxor, li ko wax lu nekk, wante nag boo wéree rek xam ne sa jàmm la la bëggal. Te su la seeraanoon mun naa dem ba bañ war a sa tànk ba jaaree fa yàqu wala sa loxo ba. Waaw, gis nga kon kooku yërmande la la bëggal. Kon ñun tamit loolu rek lañ ëmbal ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo. Yàlla nañ suñu borom defal tawfiq, defal ñu al ixlaas fil qawli wal amal, wante suñu borom defal leen ñoom tamit tawfiq, gindi leen, ndaxte nag suñu borom mooy gindi. Waa kay, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Nekkul ne yow koo bëgg mu gindeeku rek mu gindeeku. Waaleykum salaam. Wante suñu borom moo yor gindi. Waaw, alhamdulilah. Waaw, sëriñ bi, maanaam mag ñi moom seen liggéey yooyu dañ kaa war a yàq de. Waaw, ndaxte ñoom dañoo ñëw yàq liggéeyu ki Yàlla yónni woon. Waaw, donte ne mënuñ kaa yàq sax, wante yàq nañ ko ci ay nit. Loolu moom suñu borom subhanahu wa taala ne nee na laa yatihi l baatil min bayni yadayhi wala min xalfi. Suñu borom mu ne neen du ko dikkee ndeyjoor, du ko dikkee càmmoñ, du ko dikkee kanam, du ko dikkee ginnaaw. Wante nag ñëw nañ gëmloo nit ñi, présenté leen lenn ne loolu mooy njubug Yàlla gi, fekk loolu du njubug Yàlla gi. Waaw, loolu nag dañ kaa war a yàq, présenté nit ñi li nga xam ne mooy njubug Yàlla gi. Kon wahabi yoone yooyu de li ñuy def noonu lu baax la de. Waaw, ma ngi ñu fi indi ay salaatu, naan salaatu yi moo gën a yonent bi indi woon. Loolu moom dañ kaa war a rajaxe, yàq ko moom ba mu yàqotoo. Bu ko defee nag ñu daal di jël bi authentique bu wóor tey dëgg. Ok, kon faux billets yi ci faux billets yi gars yi jox gars yi, ok, faux passeport yooyu du jàllale kenn ajana. Ok, passeport ajana bi mooy bi nga xam ne moom la suñu borom joxoon yéen sa sallam. Ok, mu ne wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Suñu borom mu ne lii nag mooy sama yoon, na ngeen ko topp. Ok, lii mooy sama yoon bu jub tey dëgg, topp leen ko, wante bu leen topp ñenn ñi, boo ngeen ko toppee rek di ngeen sànku. Kon loolu mooy mbir mi. Kon mag ñi moom li ñu fi jëmbat moom te baaxul dañ ko war a yàq lépp. Waa kay, bu ko defee sunna si des fi, loolooy dëgg.
Waaw si waaw. Non, loolu mooy yenu maanaa sax. Boo jëlee tey defar ba mu baax moom da ngaa war a téye. Loolooy yoon. Kenn du jëlee dara ci fu tilim fóot ko ba pare di ko delloo fu tilim. Yow doo jël sa yére ci yére yu tilim yi fóot ko ba mu set, paase ko, waaw, gome ko wala gome ko soog kaa paase ba pare di ko delloo ci yére yu tilim yi. Loolu ku am xel du ko def. Waaw, suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan alxabisaatu lil xabisiina wal xabisuuna lil xabisaat, wante nag wa tayibaatu lit tayibiina wa tayibuuna lit tayibaat. Kon loolu moo ànd quoi. Ki nga xam ne dafa baax moom day ànd ak ñu baax. Boo defaree ba mu baax da ngay téye, wante doo ko bàyyi nag ñu bon ñi di ko yàqaat. Loolu moom xel nangu ko. Laalu saan kii kay moom macha allah, su ma kii woon moom léegi ma waaw ma def ko saani rek, waaw, sunnaal ko. Macha allah, barakallahu fiik.
Abu Ibrahim, olof yi dañuy wax naan mën wax neex na, waaye mën tontu moom moo ko dàq. Gis nga ko de, sa tontu bi am na solo lool. Loolu la de, ku baax moom ñu baax ñi dong ñoo ko war a jël. Waaw, bidaakat yi ñoom ñoo war a jël ñuy def bidaa. Bidaakat bu jigéen na ànd ak bidaakat bu góor, sunnit bu góor na ànd ak sunnit bu jigéen. Loolu la de. Bokkaalekat bu góor na ànd ak bokkaalekat bu jigéen. Azzaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrik wa xurrima dalika ala almuminin.
Waaw Camara, nu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu baax la moom doon sol ay daggiti tubo yeeg di taxawaalu jeeg ba xëy Yàlla dimbale la nga muuru, loolu lu baax la. Moo ci leen ko takk nag moom jigéen moom jàpp ne kuy muuru rek ci yéen la baax na naka coone wala jël ngeen ko pare opération bi nag yéen du ngeen yem opération, da ngeen opération ba far jël malade bi yóbbaale ko ci kër ga. Moom ma si jaaxal. Defer gi daal seen bopp nag ngeen deferal, moom ma si jaaxal na defer ko ba noppi féetoo ko. Naka coon yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla lu baax la moom. Ku nekkoon di taxawal bu yàgg ëllëg nga xëy Yàlla dimbali la nga tege ci yoon, loolu baax la, am na solo lool.